Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ki ñuy wax Maimouna Ndour Faye te jiite télé bi ñuy wax 7TV. Xam naa yàgg naa def ci moom ay taxaw seetlu. Tey nag damay dëggal li Cheikh Bara Ndiaye doon wax ne Maimouna Ndour bu bokkul ci jumaa président Diomaye président it dugg na ci géewu politique bi, te ku nekk xam na ne ab journaliste leen ko xamee woon. Mais boo gisee analyse am yi nga xam ne def na ko barki démb ak yu ko jiitu, la Cheikh Bara Ndiaye waxoon ne jox nañ ko passeport diplomate, mën na maa bañ a wax loolu, waaye jege na ma, jege na Jomaay. Lu mu amut ci Jomaay rek, jàpp naa ne léegi ci moom la. Fi ñu ko doon séentu nag ak man fi ma ko doon séentu, muy kuy def journaliste ci ni mu anam ba mu gënee, anam ba mu gën a baaxe. Léegi nag dafa mel ni fekk na ñenn ci càmmeñam yoo xamante ni noonu la def, danoo far parloo. Moom it dafa war ku déglu ni mu waxee da nga xam ne dafa faral Jomaay, moom lay jàppale. Séentu wuñ ko woon foofu nag, waaye bu fa nekkee dañ koy nangul nin ko nangule, nin ko nangule ay càmmiñam ñuy def ñuy far parloo, ñu nangule ko noonu rek. Waaye nag ñu génne ko léegi ci géewub journaliste bi, mooy journaliste bu professionnel boo xamante ni modèle la comme exemple, te moom jigéen ñu bare bari moo leen njëkk ci métier mi, ñu jox ko respect lool, mu doon góorgóorlu lool, ñu nit ñu amoon fu ñu ko doon séentu. Waaye wax dëgg Yàlla, bu fekkee li ñuy wax wëlbati na laabu fasam, loolu nag kenn du ko bañal. Mais Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ko moom, nee na woon Maimouna day politique, Maimouna Ndour day politique. Waaye boo déggee démb ni mu doon jàngate ak lu ko jiitu, Maimouna moo ne woon balaa 4 avril gouvernement bi dina tas, bala noo àgg nu mu tuddati avril, man xaw ma la waxate woon, xaw ma sax ci date yi joxe woon na date ne bala nu ci àgg léppay leer. Waaw, fii nguur gi day jeex, Yacine Fall dina doon doonati dara. Yaakaar naa waxoon na lu mel noonu. Yaakaar naa la mu waxoon moom àgg nañ ci. Waxoon ne DC yu bari dinañ wadd, ministère yu bari dinañ wadd, te diir bu ndaw la, àggatut, yàggatut. 4 avril yaakaar naa bu passé, bu waxut date yu passé yooyu daal, ci côté yooyu la waxoon wala mai bi. Mais ku dégg ni mu doon analyser démb discours Ousmane Sonko bi ba far ginnaaw bi ci la ba nin ko dàqee, da nga xam ne ni mu doon analyser du analyse bu maandu nii, analyse par loolu du analyse boo xamante ni bëgg a informer nit ñi la, mais bëgg a favoriser mbir mi la, bëgg a favoriser mbir mi. Loolu nag vraiment na summi kon mbubb mee bu baax, yëg ne ab journaliste dafa far, comme ni Aïssatou Diop Fall wane ne dafa far, waa ñeneen ne danoo far, ñeneen ne danoo far, na def noonu rek. Lii nag séntu wuñ ko woon ci moom, vraiment séntu wuñ ko ci moom. Waaye nag xam nga li ci doon problème mooy làqute gi, làqute gi. Waaye doon damay politique, loolu amut problème. Journaliste yu bari danoo jikki-jikki rek, Abdou Latif Coulibaly xamoon na dafa jikki-jikki rek summeeku ne damay politique léegi. Yaakaar naa ay ñu Mamadou Ibra Kane ñoom ak, mais yore ak organe di ko parloo moom, loolu wax dëgg si Yàlla, di ko parallèle nit moom wax dëgg Yàlla moo ci desoon ci ñin ci gënoon a séentu, ndax ñu baree bare moom jàddoon nan wane ne danoo faral diw sàngam, diw sàngam lan àndal, diw sàngam. Mais moom daf ko doon boole di ko camoufler li kii di wax, Cheikh Bara di wax. Waaye boo dégloo analyse am bi démb, xam nga nee na gouvernement bi sax fi mu toll, lu mu néew néew, bu deen 25 la, juróom lan xalaat moo ciy des, mais ñi ci des ñëpp dañuy wadd, dañuy wadd. Ba téye sax ne Aliou Sall mi nga xam ne jubóowut ak moom sax, nee na Aliou Sall moom mën naa bañ a wadd, waaye nan nu ko sansel mu nekk feneen.
Kon kii dafa mel ni li muy analyser du analyse luñ ko ay texte yuñ ko jox la, mu koy wiyee, mu koy jottali nit ñi daal, di ko jottali. Am mbégte lool ci tàqale googu nga xam ne Ousmane Sonko Jomaay tàqale nan ko, gise ne lu bari dafa baarewu, ñàkk a jox Jomaay respect am na ci li muy waxee ak yu bari, ak baare gi nga xam ne Ousmane Sonko mel na ni baare na ko économie réew mi. Te àgg na ci sax nee na FMI léegi mu daal di ubbi ay buntam léegi Amérique daal di wax ne Amérique ak yooyu yëpp bu masaana def sondage ci réew yi, Sénégal dañ koy bindal ruus liñ ci, waaye léegi fu mu génn ñu ne Sénégal nangam. Li ko waral mën na noo xam ne premier ministre bi la. Kon dañuy wax ne Maïmouna, li Cheikh Bara waxoon day politique, léegi na ko ñëpp jàppe ab politicien wala ñu jàppe ko comme ni ñu jàppe ñenn rek ñi nga organes yi nga xam ne dañoo far. Mais Maïmouna moom dafa jógoon mel ni kuy défendre procès bi la, ku koy défendre, mais nekkul kuy leeral, kuy défendre Jomaay ci yi mu def, idée yi mu doxaleek lim muñ ak, ndax àgg na ci sax ba wax ne Jomaay bi nga xamee ne daje na ak ñoom Mimi Touré di leen wax muñ le leen ma, booba sonn na, sonn na lool, waaye nag mi ngi wax ñi muñ le leen ma. Kon nag lii mu def moom daf mel ni moom daf cee kii ba noppi di génn, te ñoom état bi ñoom ñu am porte parole gouvernement mu mën a def communication, mën a taxaw wax ñëpp ñi bokk ci état bi ñoom it mën a génn, wala ñoom Jomaay président sax ñoom mën a génn, mais moom moo génn nekk seen porte parole di leen waxal. Su ma doon wax seeni baax baax di wane Ousmane Sonko dafa baari liggéey bi, dafa tax Jomaay mënta liggéey, dafa nangam, day jiitu Jomaay ci nangam, bu Jomaay jëmee fee mu jëm fee ak nangam yi mu doon def. Après bi mu defee discours bi ci assemblée, Jomaay da ko woo téléphone. Dëgg la, journaliste dina xam information, mais lu ko wax am na fu muy jële, am na fu muy jële. Jàppale Jomaay nag, maanaam nu mu tuddati, Maïmouna Ndour Faye xëy na di jàppale Jomaay, loolu du kiimaan moom wax dëgg Yàlla, ndax Maïmouna jàppale yàgg naa jàppale Jomaay, yàgg na ko invité, yàgg na ñu bari ñoo xam bu ñu leen laajoon ne leen Jomaay mi foo ko njëkk a trouvé, foo ko njëkk a gis, dalay wax ne la 7TV ci Maïmouna Ndour Faye laa ko gisee, ca laa ko kii. Am na lu mu doon wax nag ci wàllu maanaam kii yeeg yooyu, qu'est-ce que ci wàllu diw séeréer la, diw nangam nangam, loolu moom nit ñëpp wax nañ ko mu teg ko ci suuf. Man sax jàpp naa ni ko nit ñi commentaire baatam bi waru ko woon a wax. Moog Thérèse moomu nag dafa mel ni Yàlla da leen àtt, ndax Thérèse xaw ma fu ñu ko invité woon, mu ne li tax Jomaay gaña mooy bi ñu xoolee ne Macky Sall demut, séeréer su bari dañ nekkoon naa jàppale sama mbokk. Thérèse mii di ko bañ tey di wax lii, mas naa wax lu mel noonu, mas naa wax loolu, mas naa wax loolu, doon na waxe ñoom ñëpp ñu xam ne xañ na man jàpp naa ne Maïmouna ni mu ko waxee nii waxiinu xañ na solo si ko nit ñi jox daal joxu ko xañ na nit ñi tamit buñ koy moytuloo muy moytu baat yi dafa am yu lu mën a jur. Ginnaaw baat yi am na lu mën a jur, te la mën a jur du doon lu rafet, na koy moytu rek di ko tudd ci làmmiñam. Waaye gëw ma ne dëgg-dëgg ci fond bi daf cee jàpp ay xeetu raciste rek wala ay xeetu irneeg yooyu, déedéet, yaakaaruma ne jàpp na ci lool. Dama jàpp ne rek xañ na nit ku nekk fi nga cosaanoog ni nga mel, da ngay yu mel ni même boo ko waxut ak boo ko waxee sa cosaan moom da nga koy fonk, ñi nga bokkal benn kii da nga leen di fonk lool, am loo leen di jàppal. Dëgg la lool, kenn du ko bañ waaye kenn du ko wax, kenn du ko bañ waaye kenn du ko wax. Man ngaa fonk ña nga bokkal ci yenn yaa xam ci bokk yi ngeen bokk yëpp. Nit sax day bonk nit, da nga dégg mu ne sama confrère la wala sama nangam, ñoo bokk journaliste bi, ñoo bokk nangam, ba ñu bari boo laalee sax ku bokk ci ñoom dañ lay tere. Waaye Maïmouna daal li ñëpp xam ne moom wax dëgg Yàlla bu deful déclaration yi tamit acte bi mu def, ndax ca saase bi dàqee Jomaay rek, dàqee Ousmane Sonko la ñëw toog ci plateau bi, ñu koy laaj ay question muy wax, di ko laaj ay question muy wax nangam nii la demee nii, nangam nii nangam. Ci ginnaaw suba si démb ñu invité ko fële nga xam ne moo di Sen TV, mu gën a tee nekk nag, gën a tee indi ay kiyam, wane ne Ousmane Sonko sax ay garabu garab yooyu nga xam ne dañuy wër di wax di manqué président respect yooyu yëpp te di ko defal. Wax na lu bari daal. Man li ma bëggoon a leeral daal mooy Maïmouna dëgg-dëgg léegi mi ngi ci cadre parparloo, cadre faral diw. Bokku ci woon nag. Man bu njëkk nag dama ko ci doon défendre di wane ne Maïmouna ñi gën a équilibre rek, ñi gën a kii ci la bokk. Léegi nag vraiment dafa jël kiyam.
Passeport diplomate jox nañ ko wala joxuñu ko, loolu moom moo Cheikh Bara Ndiaye la, xaw ma jox nañ ko wala déet, waaye daal lu mën a am mi ngi jàppale Diomaye moom, ñu jàppale. Démb moom li mu def moom engagement la. Loolu nag journaliste yi yëpp koy def, daanaka ñu ci bari démb ñi ngi toog di défendre Ousmane Sonko, di wax Ousmane lii, di wax nanga. Am na ñoo xam sax daanaka ñu ci bari, waaye gëw ma ne nag loolu rôlu média la, surtout rawatina média yu mag yoo xam ne ay professeurs, ay professionnels ñoo ca nekk, ñu xëy xëy détourné wut ci askanu nit ñi, xool beneen bët. Da ngay gis sax ay journalistes yi wax naa waaw nag kii ñun bàyyi nañ ko mu dem, waaye na bàyyi Ousmane Sonko na taxaw, bu mu laal kii nangam, na ko fexe bu mu ko kale, bu mu nekk ñu ngi koy laal, bu ko xat wori, bu ko xat xori. Waaw, waaye li moom ak journaliste la wala lu mu doon. Nga xam ne keroog bi Ousmane Sonko démissionné dem këram, sa buntu këram sax am na ci moom dañoo demoon jël seeni engagement. Waaw, li Diomaye li mu def nangam nangam, yow koy leeralal rek, mais bul ci jël sa position. Mais léegi foofu la réew mi toll moom, foofu la toll. Waaw, wolof yi nag dañuy wax sax ku nekkul ci bu guddi bi yaa ngi ci bu gàtt bi nangam. Ñu nit ñi sax loolu lañ ko gisee, danoo gis ne daanaka fi ñu toll li nekk ci réew mi mooy ki ëpp problème mooy ki ne damaa jéem a neutre wala damaa maandu. Dañuy wax ne la loolu amul, mënta nekk, am nga koo faral, am nga koo nangam. Ñoom faaw ñu far loolu la kenn moom faruma kenn amul. Boo surtout nag boo amee sa courage libre nag ne man diw sàngam laa faral, kooku moom benn ñu doon sa soppe wala ñu doon sa noon, ñu jàppale soppe wala ñu jàppale noon. Waaye nag man li ma jàppoon ne daal moo ëpp solo man te man sama man loolu ma jàpp ne man ci laa bëgg a dox, mooy néew ma naa nekk ak ñëpp wala lu ma wax ñëpp ànd ci man, mais li ma wax ndax dëgg la wala du dëgg, loolu lay séentu. Xam nga média bu far li mën a yàq ak li mën a détourner ci nit, nga xam ne journaliste yi léegi daanaka léegi loolu moo nekk si. Am na ci ñoo xam sax ku ci bëgg bës wala bëgg ñu lay seetaan wala bëgg dara wala nga bëgg sa seen YouTube gañe dara, da ngay dem ne naa tafu ji fenn, ndax bu boobaa nit ñi dinañ mat seetaan, dinañ ma nangam. Ndax loolu la métier mi laajoon, ndax loolu mooy règle métier bi. Da ngay wax ne déedéet, du noonu. Waaye nag àdduna nit ñi nag ay boroomi xel lan, nit ñi ay boroomi xel lan, ay boroomi xel lan. Mën ngaa nax ñenn ñi waaye mënoo nax ñenn ñi. Nit yi tamit du nekk ci média wala mu ne damay déglu média, média bi li ma bëgg a dégg rek laa bëgg mu wax ma ko, loolu it mënul nekk. Du ñëpp ñooy def loolu. Am na ñoo xam li nga bëgg a dégg ñoom dina la ci ñambaasal dara sax, waaye am na ñoom li nga bëgg a dégg de bokkut ak liñ bëgg a wax. Ñoom liñ bëgg a wax mooy dëgg leen bëgg a wax, te yow xañ na yow fekkul nga bëgg a déglu dëgg, leneen nga bëgg a déglu dëgg, te kooku amu ko sax, da koo amut sax moom ba di ko joxe. Maanaam lu dul dëgg amu ko, bu ko bëggoon a joxe sax du ko mën a joxe. Ñoo ngi taw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boo leen ni ci muccuk rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.